Suratu Tawbati, saar wi 100 aaya la ak 29. Danañ ko tuddee Tawba, di ko tuddee Baraa, di ko tuddee Mubaasara, di ko tuddee Musira, di ko tuddee Muxziya, di ko tuddee Suratul Fadiha, danañ ko tuddee Musharrida, danañ ko tuddee Suratul Azab. Li tax ñu tuddee ko Tawba mooy Yàlla tudd na ci mbiram tuub. Lu tax ñu tuddee ko Baraa mooy Yàlla dañtalu na ci yéeféer ak ci naafiq. Lu tax ñu tuddee ko Musira wala Mubaasara, saar la wuy jeqi ay mbañeel yu yéeféer yi nëbboon. Tudde nañ ko Muxziya ak Fadiha, muy saar wuy gàcceel, day gàcceel yéeféer yi ak naafeq yi la ñu nëbboon. Tudde nañ ko Musharrida, ndax saar la woo xam ne dafay tasaare yéeféer yi daje woon ci kéeféer di complot. Loolu yépp tur yu bari yooyu mooy tekki ne aw saar la. Dafa am ci gaañu ñu ne saar wi comme amut basmala, kon du saar ci leen fàll la bokk. Wante bari gi muy bari ay turi boppam mooy tekki ne saar waa am indépendant la ci leen faal, sora mustaqila la. Saar wi amul bismillahi rahmaani rahim. Saar yépp am nañ ko. Américains yi jëloon nañu Alquran dugal ko ci seen computer bi. Bañ ko ci dugalee doon nattu ba xam ndax téere bi dëgg la am du dëgg. Téere yépp dugal nañ leen ci machine bi, dal di ko racheté ba mu des Alquran. Bañ ko ci dugalee, machine ba nangu na ko, wane ne bii mooy origine, nii la jóge ci Yàlla. Fuqaaw yi ne nee nañu li tere ñu rejeté ko lu tuuti la, ndax dañu wax ne 100 saar la ak 14. Ñu konte bismillahi rahmaani rahim yi muy 113. Machine bi commencé di lox. Waa ji dal di laal ne am na beneen basmala mu ngi ci suratu Namli. Ñu dal di ko ci teg, mu dal di ko nangu. Mooy basmala bi nekk ci Namli. Saar wi li tax amul bismillahi rahmaani rahim lu simple la. Ñu bari wax nañ ci wax yu bari, waaye nu ngi doyloo li Cheikh Zamakhshari wax ci téereem bu ñaan Kashaf. Zamakhshari wax na ci tafsiram bu ñaan Kashaf, bi tafsir boo xam ne li gën a bari ci li muy yittewoo mooy li rab baat yi ak cosaani baat yi. Nee na Ibnu Uyaynata mas nañ koo laaj lu tax Baraa amul bis, amul basmala. Mu ne ismullahi amaanun wa salaamun fala yuktabu fi nabzi wal muxaaraba. Mu ne rahmaanu rahim jàmm la, sécurité la. Kon nag kenn du ko bind ci saar woo xam ne dafay firi ay kóllëre yu amoon ak di yàq pacte yuñ si ñëwoon. Loolu moo tax nekkul saaru jàmm, moo tax amul basmala. Abdullah ibn Abbas am na luñ ko solool ne moo ko wax ci lu tax bismillah nekku ci. Alxajazi nee na dafa yaakaar ne dañ ko sosal Ibnu Abbas, waaye waxu ko. Ñu ne Yonent bi ba ni mu génn àddina laajuñu ko wala waxalut ñu lu tax saar wi amul basmala. Ñu ne dañ ko ko fàtte laaj wala dañu ko fàtte wax. Alxajazi ne jooju wax Ibnu Abbas waxu ko, ndax xel du jàpp Yonent bi dem ci rafiqul ala.
Am lenn lum leeralul saxaaba yi ci Alquran, loolu xel du ko jàpp. Kon dañ ko wax loo Ibn Abbas madsuusun alayhi, is la yuqal an yalxaqa nabi bi rafiqil ala walam yubayin li saxaaba makaana hadihi suura. Ñu ne Yonent bee ko leeralu toon, waaye li wér, Alxajazi nee na lu wér daal moo di ne basmala nekkul aaya ci Fatiha, benn aaya la bu nekk ci Alquran, nekk ci suuratu Namli ci biir saar. Barkeem tax na bopp saar wu ne ñu teg ko fa di ko barkeeloo. Loolu moo di saxiix, dañ ko wàccee moom basmala pour barkeelu ci. Kon nag saar wi moom xeex ak xare tax na ba wàccu ci. Atam juróom benneel ma ca gàddaay ga, Yonent bi si ñëwante ne Quraysh ci Hudaybiya ne 4 at duñ xeexati. Léegi duma dimbale kuy xeex ak yéen, du ngeen dimbale kuy xeex ak man. Giru arab gu làqu ci man bokk na ca, ku làqu ci yéen bokk na ca. Banu Xuzaata làqu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Banu Bakri làqu ci Quraysh. Ñaari giir la yu musuñoo juboo, dañ daan xeex rek. Wante bañ fa jógee ca Hudaybiya, yàggul Banu Bakri, Quraysh dimbale ko ci ngànnaay ki waxambaane, ñoom Ikrimat ibn Abi Jahl bokk ca. Ñu dal ci Bani Xuzaata, boom ci, rey ci, bett leen, firi nañ ko rek ga newoon ci Hudaybiya. Amru Ibnu Salimul Xuzaayi dal di war ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jiite délégation, ne ko: yow mi Yàlla yónni, noo ngi xettaliku ci yow, ndax ñun ba nga signé pacte ba Quraysh dañu làqu woon ci yow, suñu noon ya làqu ca Quraysh. Quraysh nag dimbale na suñu noon ya, ñu bett ñu dal ci suñ kaw barey ci. Yonent bi keroog la wax ne: laa nusirtu in lam ansur bani Kaab, su ma leen dimbalewul, Yàlla bu ma Yàlla dimbale. Loolu moo tax Yonent bi bind leetar nag caatam juróom-ñetteel ba ca gàddaay ga, mu bind Quraysh nag ne leen: léegi amoon nañ benn pacte ci Hudaybiya, firi ngeen ko, ndax Banu Xuzaata ci man lañ làqu, Banu Bakrin làqu ci yéen. Léegi ñi ma làqoon làqi ngeen leen, ànd ak seen noon yee dimbal leen ci ngànnaay ki waxambaane, ñu dal ci seen kaw baray leen. Léegi nag leetar baa ngi, lii laa ca wax: benn, ngeen làqi ñooñu, Banu Xuzaata fayu ci ñoom. Loolu amut. Ña ñu rey ci Banu Xuzaata ngeen déye leen, wane ne da ngeen a juum. Loolu amut. Takk naa xare, damay ubbi Màkk, ci seen kaw lay dal. Ba loola amee nag, Quraysh nag fekk ñi nga xiif lool, ñi nga ñàkk lool, mënatuñoo def dara te àttanuñu benn xeex. Ci la Abu Sufyaan boo mooy buri mag dal di war nag, yebalul benn ambassadeur, moo demal boppam Madina. Ñëwee dugg kër Yonent bi, dal di dugg neeg doomam Umu Habibata, muy Ramlata bintu Abi Sufyaan, doomam la, di soxna si Yonent bi. Mu dugg néegam, dal di toog, nuyoo, toog ci lal bi. Doom ji ñëw nuyu ko, laaj ko waa Makka ba sottal, ne ko wàcc lal bi nag, toog ci suuf, ndax bii lal ku Yàlla yónni moo ko moom. Mu ne: ah, atarghabu bihi anni? Léegi moo ma gën ci yow te man maa la jur. Mu ne: du loolu de, yow yéefar nga, sobe nga. Kii bii lal nag ku Yàlla yónnee ko moom, ku setul du ci toog. Mu dal di ne bëreet, dal di mer, gedd, génn néeg ba, génn kër ga, kar ku kibaaru saxaaba kum daje ne la nang ma tax a jóg lii Muhammad ne day ubbi si Màkka.
Moo ma tax a jóg. Ñun taluñu xeex, taluñu ko. Bu fekkee ne dafa am lu am, buy déyee mën nañ ko, buy tuub mën nañ ko, waaye daal Makka bu moom fi mu nekk moom Quraysh taluñu xare, yoruñ dara. Babacar ne ko loolu moom man duma ci dogal, fokk yonent bi rek ngay gisal. Mu dem ci Omar, mu wax ko loolu. Mu ne ah, Ousmane comme kon ñoo bokk bàyyi, ma dem. Mu dem ci Ousmane, kooku ne ko loolu kenn rek ci dogal, mu yonent bi. Mu daal di ñibbee xufay Xunayn ak loxoy neen, lam bëggoon amu ko. Mu ñëw nag ne Quraysh torox ngeen, Muhammad takk na xare, fii la jëm si, yéen amu leen i ngànnaay, ñeek nañ leen ci Badar ak Uhud ba jeexal ngeen, dara mënatu leen ko. La desoon ñenn ñi ñu jekkali leen ci xareb Xandax. Yahud yi doon coalisé ak yéen demoon nañ daw làqu ji Xaybar, ba ban jógee Hudaybiya mu jaari Xaybar, jekkali na loola. Kon nag Quraysh toskare ngeen, daldi jaaxle lool. Léegi nag Malik ibn Awf an-Nasri ba mu déggee loolu, te loolu doy na waar, moom it ma nga ci Xunayn, mu waaj moom it ne day fuglu yonent bi alayhi salaatu salaam, bu ñëwee Makka mu dal ci kawam. Loolu moo tax ba fatu Makka jeexee ñu teg ca Xunayn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii moo indi fatu Makka. Ba mu ñëwee nag ba jublu Makka, Abbas daldi ne Abu Sufyaan, noonu yàlla bi, parce que da nga nag tey Muhammad ñëw na, xanaa gisoo taal yi wër mag wër mag, 12 taal, taal bu nekk ña fa toog junney doomu aadama lañ yu ngànnaay. Xam nga lu ñuy wutsee? Ubbi Màkk, dog sa baat bi, rey la yaag sa njaboot ak yépp, nga ñàkk Màkk, dee dem safara. Mu ne ko Abbas, loolu ci pexe? Abbas, waxal ma, mag yow morom lañ, jaar nañ fu nekk, luy pexe ci lii? Mu ne xanaa tuub rek dugg ci diine ji. Mu ne man sax demoon naa ba fekk ko Medina, waaye rusoon naa dem ñëw Quraysh ne dugg naa ci lislaam, waaye xam naa ne moom li mu nekk mooy dëgg, ndax moom rek a dëgër. Waaye nu may def ba jot ci moom? Abbas ne maa lay yóbbu. Dal di jël dul dul bax la yonent bi war ko, ne ko ma toggale ci gannaaw. Ñu mu romb rek nuyoo, ñu ne ko kan la? Ñu ne Abbas moo war bax la yonent bi, ñu ne dara nekku ci. Muy dem ba ci taala fukkeel ba ak benn, Omar ibn Xattaab ci la nekk. Ñu ne ko kan la? Ñu ne Abbas moo war bax la yonent bi. Ñu ne waaw. Omar ne waaye ma ngi togg noonu yàlla ba de, kee Ibnu Abbas kii la, Abu Sufyaan la, xam naa ko, xaaral. Dal di daw jiitu leen ca taalab fukkeel ba ak ñaar fa yonent bi ne. Ñëw ne ko yow mu yàlla yónni, noonu yàlla baa nga nee ñëw, damaa bëgg nga digal ma rek, bu ñëwee ma rey ko balaa muy wax dara. Yonent bi ne ko Omar, toogal rek te nga bakko rek ba xam lu muy wax si ku mu àndal. Mu ne ma nga ànd ak sa baay Abbas. Mu ne ah, kon jàmm ko tax a jóg, xaar ko rek. Omar toog, Abu Sufyaan ñëw, Abbas ne cëpp, mu ne cëpp. Ñu daal di nuyu yonent bi. Yonent bi jox ko loxo, daal di ne ko jàkk, ne ko Abu Sufyaan, noonu yàlla bi, kañ ngay daytalu nag génn ci kéefër? Mu ne ko xanaa tey, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kooku mooy Abu Sufyaan ibnu Harbin, jabaram Hind ma defoon Xamsatu lam ko defoon ca Uhud, moom it mu tuub. Doomam ki nga xam ne mooy Muawiya, moom it mu daldi tuub. Mook doom ji ñoo duggandoor ci diine. Xam nga ci fatu Makka la, kon yàgguñ ci. Fatu Makka la atam juróom-ñetteel, juróom-ñeenteel, atam fukkeel yonent bi génn àddina, kon yàgguñu ci. Ay tuubeen lañu. Moo tax ya xew xew ca Yazid ibnu Muawiya diggante mook Xasan ak Useynu yépp, lii moo ko waral, ndax tuubeen ak këriñ la.
Bu jegee furna buy tàkk rek, boo sàgganee mu boy. Abu Sufyaan ba mu tuubee, Abbas ne yonent bi: "Kii ku bëgg àddina la, ku rëy la, na nga ko may daraja." Yonent bi ne ëllëg na Bilaal yéene ne ku dugg këram toog xeexut mucc nga, ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga, ku làqu ca Kaaba ga mucc nga. Ñu jox ko daraja, këram tol ni Kaaba gi, ku fa dugg rek dal ngay mucc. Loola neex ko lool, ndax ku bëgg àddina la. Moo tax ba léegi arab dañuy léeb ku bëgg àddina, ñu ne Abu Sufyaan la, dafa rëy te bëgg àddina, ñooy ànd. Loolu mooy fatxu Makka. Lii it moo ko waral, firi kóllëre gi la. Waaye nag balaa loolu am yépp, saar yi dafa wàcc. Yonent bi ne: "Laa yuballigu anni ila rajulun minni." Ñu ne ñay aji Makka dem nañ, muy atum juróom-ñetteel ma. Ñu ne ku jiite xare ba, ku jiite aj ga? Ñu ne commissaire aj ga ren Babacar la, moo jiite aj ga. Ñépp mooy seen ilimaan, moom lañ topp. Yonent bi ne: "Man demuma, waaye lii may jottali, ku bokk ci man moo ma koy waxal. Kon Ali, yaay dabi Babacar, soo ko dabee ba mu àgg, nga ne ko aw saaru Alquran wàcce na, ne na maa Quraysh suñ kóolare jeex na, fireeku na, may naa leen 4 weer nag. Gannaaw 4 weer yi nag nañ waaj, kóolare gi jeex na, fasixu fil ardi arbaata ashhuri." Sidna Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib daldi ñëw. Dana wuuteeg ba suratul Bayaan wàccee, mu jox ko Abdullah ibn Mas'ud. Xojor gone la, taxawaay ma ngi tolloo góor gu toog, néew doole, am xam-xam, mokkal Alquran, baax lool. Mu ñëw ba Kaaba gi jàng suratul Rahman. Abu Jahl ñëw dagg ñaari nopp yi, ne ko: "Yaa ko fi jàng?" Mu ne waaw. Mu ne: "May lii la la def." Mu dal di jooy ne: "Duma Ali, kooku borom kàttan la, duma Omar, duma Hamsatu moo tax nga def ma nii, waaye su ma tollu woon ni nit ñi, xam nga ne doo ma def lii." Ñëw nettali ko yonent bi, daal di jooy. Yonent bi ne ko: "Jarul jooy, nopp rek la dagg ci yow, baatam yaa koy dagg." Keroog xare Badar, bañ jamee Abu Jahl mu tëdd, dangar ji jàpp ko, Abdullah ibn Mas'ud gàddu jaaseem ñëw fekk ko mu ngi ci sukuraat, mu daldi ferankalaayu ci dënn bi ne ko: "Kii du Abu Jahl?" Mu ne: "Ah kay." Mu ne: "Xàmmi nga ma?" Mu ne: "Waaw, abu mu yow yaay Abdullah ibn Mas'ud, xojor gone su gàtt su soof si." Mu ne ko: "Waaw, man la." Mu ne: "Fàttali nga ba ngay dagg sama nopp ya?" Mu ne: "Fàttewuma ko." Mu ne: "Tey nag man sa baat laay dagg de." Dal di jël jaasi ji, dal di ko rendi, jekkali ko, jël bopp bi nag attanu ko. Mu wax ko yonent mu ne: "Jàppal ci nopp yi, wat ko, indil ma." Mu jàpp ci nopp yi di xëcc ba indi ko. Loolu noonu la def Abu Jahl moom Abdullah ibn Mas'ud. Waaye Ali ibn Abi Talib, bañ ko joxee suratu Baraa, moom kenn du ko def loolu. Moo ñëw ba Makka, dal di jàng suratu Baraa, di wane ne ku amoon yonent bi kóolëre, 4 weer a ci des, ku su ñëwoon ak moom pacte, 4 weer a ci des, jeex na, ndax war ngeen kon kóolëre Yàlla jeexal na ko. Loolu lay wax ne baraatun, lii ak dañ la.